Jërë ngeen jëf mbokk yi seen bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu di leen dalaat ak jàmm seen beneen numéro seen émission zone 28. Ñu ngi fii nag ci marché Ocass di xool ak wan leen li nga xam ne moom fii xew jamono tabaski bi nga xamante ne nii ci la ñu jublu si, naka la nit yi defee seen ay achat, tailleur yi lu ñuy ñaw, lan moo xew daal ci biir marché bi. Loolu lañ fas yéene ànd ak yéen tey incha allah. Xam naa dañuy daal dugg ci biir rek xool secteur yi nga xam ne secteur yu différent lañ ci lu jëm ci wàllum jënd ak njaay ak defar ak yu ni mel, ba xam naka la nit yi di préparé jamono ji. Kon jibi topp ñu dugg ci biir marché Ocass.
Ah, ñen ngay film ba na nga jël nag, mu jël de.
Yow lan ngay jaay ni daal?
Waaw, man maa ngi ci Sinwaa yi yëngatu, maa ngi ci Sinwaa yi.
Daal ñaata lay jar?
Daal yi, waaw, daal yi am na façon boo bëgg, daal 2500, daal 2000, même am nañ daal yoo xamante ni 1500 yaa ngi koy jaayee comme yii.
Mais loolu ni mu yombee noonu, est-ce que du gaaw a yàqu?
Non, yombul yii, xam nga rek Sinwaa yi yomb na sax, mais xam nga nit ñi ñoo amul xaalis, dëkk bi dëgër quoi, nit ñi ñoo amul xaalis.
Njaay mi nii naka ngeen ko dundee jamono yi nga xam ne ay quelques jours moo des ci tabaski bi?
Waaw, instant bi moom xaw na doy waar ndax clients yi bëgg nañu mais amuñu xaalis. Waaw, da ngay fii waxaale ñu fay lu jël 500, ñu fay fi ay 1000 francs, xam nga loolu doxul, dëkk bi boobu moo ñàkk xaalis. Waaw, noonu la demee quoi.
Mais par rapport ak seen moroomu jaaykat yi nekk ay Dakar ak yow, dañ leen di jëlee ci tali beeg yu mel noonu, fii mbaa loolu amu fi, duñ leen dàq ak yooyu?
Yee soxna si, ñun instant yi dañoo fatigué, xam nga luy fatigué, meew yi nekk fi yëpp naan nañ ko, dañoo daw a daw a daw a daw ba amuñu benn njëriñ. Police yi chaque jour dañuy dàqee, dañuy dàqee fi ni nii démb ak tey la ñu bàyyi ñu lal, waaye chaque jour police yi dañuy dàqe chaque.
Démb ak tey lañ am jàmm. Boo gisee suñu bët bi, boo gisee suñu bët bi
Lan leen di wax ne moom ngeen def, da ngeen toog ci kaw tali bi wala lan?
Waaw, fi ñuy toog moom la ñuy aaye, moom la ñuy aaye, xam nga fii moom mbedd la. Waaw, mais nag amuñu feneen quoi, fii rek la ñu am. Day ñëw ñàkkante ko ñoom rek, buñ la jàppee nga dem xam noo def ak ñoom, neexal leen, xam nga ñu bàyyi la, wala nga dem dagg 6000 francs, xam nga loolu neexal bi mooy gën a yomb.
Paaka 100, paaka 200, 200 ko 200 jëla ba lépp
Waaw, noonu lay demee rek.
Mais ñaari fan yi ñu ngi leen di bàyyi ngeen toog.
Waaw, ñaari fan yi moom taarikala bi moom bu ñu xëyee ba léegi, waaw, ñi ne si digg yoon bi nii rek moom la ñu aaye quoi, comme mairie fi ñu lal nii, mais ñun ñu bàyyi ñu liggéey nice quoi.
Naka nga gisee tabaski 2015 bi?
Waaw, Tabaski 2015 bi nag man mu neex quoi, mais instant bi moom alaa daw meegul moom, alaa daw meegul moom vraiment.
Takata ñaap katama ñamañu sànnil këfal bay tukki na yaaya ngay nelaw maam waxtaani na ginnaaw rugu màgget mu la jege day fa lox di dem lu ko topp baaxut di ko da koy këdd waaye jaay ma ñetti géej ak ñaari yéex ay toog di mbaxal doom cey bari mbokk siib sëy ay bari mbokk siib sëy ay neexu bañee ko gën aw ma si mbokk aw ma si xarit ah tey moom.
Lan ngay jaay?
Waaw, maa ngi si paaka yeeg kirda yeeg kototis yeeg yow sew sew rek.
Instant yi de xanaa période paaka lañ toll.
Waaw, instant yi moom ñu ngi si préparé, mais instant yi moom dëkk bi ndox gudde.
Est-ce que sa paaka yi ñoo ndaw moo tax?
Non, paaka yi ndaw gudde, ndax am na paaka yu mag, am na paaka yu ndaw, am na yembaay, maanaam boo bëgg rek am na de.
Tabaski sans paaka est-ce que mën naa nekk?
Ah, tabaski moom il faut moom ñu bëgg paaka moom, ndax moom fi ci leen rënd xar yi, ci leen fees moom, il faut moom ñu rënd xar yi moom.
Paaka ñaata lay jar?
Ah, paaka am na 200, am na 300, am na 100 francs, am na loo bi tamit 3000 ba 2500 quoi.
Loo bi nu muy mel? Loo bi moo jar ñaata ni?
Waaw, loo bi moom boo jëmee 2500 ba 3000 rek mën na ko jaay ah.
Ay paaka chinois la.
Non, kii du paaka chinois de, kii paaka original la quoi, kii paaka réew mi la jógee, Italie réew mi la jógee.
Mais ak arme blanche yi ngeen di ko jaay nii, est-ce que day laaj autorisation wala ngay tëb rek dem jënd ñëw di ñëw?
Non, dañuy dem rek pour demee ñaan autorisation xam nga rek dagg téer, xam nga rek ñëw xaw kiyante ñoom, waaw, ñëw rek nekk.
Jaay paaka moom est-ce que jàpp nga ni yoon mayee na ko fi mu nekk?
Mais yoon maye ko, mais nag xam nga rek liggéey bi ko war rek, mais xam nga jàppal bàyyi rek, jàppal bàyyi dugg na fi génn fi, mais loolu dara ah. Bu jeexee rek ñu bàyyi.
Naka nga gisee tabaski gi, mbaa yaa ngi jaay bu baax?
Waaw, ñu sant suñu borom rek, comme que moom yàlla def na ñu fekk ko nii, ñëw di dóor waar nii, nan ko sant yàlla rek te xam ne rek lépp lu yàlla andi tamit ñu jàppe ko borom bi rek.
Mais fii naka ngeen bañ a amee xaalis marché Ocass nga xam ne li fi nekk ci ay nit?
Métti na, métti na, métti na, xat na, xat na, métti na, mais nag lépp rek nan ko sant yàlla rek, lépp rek nan ko sant yàlla rek.
Mais nit yi quand même fu ay client nekk ngeen bëgg te client yaa ngi ñëw.
Moom kay suñu soñ moom client yi ñëw normalement, mais nag des fois mu xaw a kii nii, mais nag nanu sant yàlla rek, lépp rek nanu ko teg si loxo yàlla rek, xam naa bu yàggee rek mu ñëw rek incha allah bu soobee yàlla.
Daal ñaata?
Daal 3500.
Yow moom xam naa sa affaire dina baax parce que daalu xale yu jigéen ñi nga am rafet na lool.
Waaw, yu rafet yu rafet, ku bëgg lu baax.
Mais yow nan ngay woowee client yi?
Waaw, moom jéggi ndaw ji laa fi nekk di tooñ rek, c'est que maa la ñuy faj.
Noo leen di woowee bu ñu ñëw, nooy xumbalee def soo defee sa animation?
Léeg-léeg ma jaay la wéyal la, léeg-léeg ma jaay la may la.
Doo ñu woyal?
Waaw, ne léeg-léeg may la taatu bañ silib bañ ngemb bañ tarax laayoo ndaw watar watar ndaw ngatar ngatar.
Diggante ko tànk ak ko naq lu fa dugg fa dugg fa. Añ ko faa dugg.
Mais yow xanaa géwal nga?
Non, du ma géwél, damaa bëri feeling yàgg sa marché bi. Marché bi fokk nga bëri jàmm, bëri kaf, bëri ree, ndax nit ñi di ñëw. Te damaa ñuul ñaaw, kon sama kalmo kenn du ñëw. Xam nga yaa ma gën a xam.
Léegi dàll yi maa mu ngi jar bu baax.
Waaw, sant sant sant, ndax daal dafa seer na 2500, xam nga, te jamono ji dafa métti.
Mais dañ naan feet yi feetu xale yi la, souvent xale yi lañuy gën a favoriser. Te yow affaire xale ngay jaay, xanaa nan newoo ma doxul.
Waaw, benn instant nii moom doxagul moom, ñu ngi sant Yàlla doxagul, waaye jamono dina gën a neex.
Ñaata per nga jaayagun?
Ah non, Issa moom sant rek, kenn mu Issa moom mënoo koo xam fee demoo kër ga sangu ba reer, xam nga dallu tuuti nga soo de xam li nga jaay.
Dàll bi nga jënd nii ñaata nga ko jëndee?
3000.
Ah, yomb na de.
Yomb na moom.
Dàll yi importé la wala ci réew mi lañ ko defaree?
Daal bi ci réew bi lañ ko defaree, ñun suñu daal réew la ñu jënd.
Lan moo tax nga taamu jënd ay dàll 3000 ba côté yooyu?
Xaalis amut. Réew mi moom xaalis amul fi ne nii, moo tax ñuy jënd daal yu yomb yi rek. Billaay.
Mais am na daal yu gën a cher comme yi.
Waaw, am na daal yu gën a seer ba du gis biir marché bi.
Mais yéen da ngeen préféré jënd ci biti?
Ah.
Da ngeen a préféré jënd ci mbedd bi nii ci rue bi?
Waaw, ndax fii moo dàq te moo gën a yomb. Te tamit boo dee jënd da ngay xool li gën a yomb si yow rek.
Yow ban façon yére nga jënd?
Man til bu noir laa jënd.
Til dafa mel ne moo tendance la jamono ji, moo xew de.
Moo xew de moom. Til bu noir laa jënd bu ànd ak blanc.
Sa budget ci tabaski bi ñaata la? Nga xam ne li nga dépensé ci tabaski yëpp boo ko xaymaa ñaata la?
Su ma ko xaymaa mën na 100 000 de.
Loolu bëri na de.
Waaw. Nde parce que dama seet laa moo tax damay bëgg a tabaski ji.
Ah, da nga war dem sa kër jëkkër tabaski.
Waaw, moo tax.
Mais avant ak jamono yii nii, ban moo ëppoon boo daan gën a dépensé xaalis, avant ngay am jëkkër wala après?
Ah, avant mi am jëkkër moom wax dëgg Yàlla li lay paas moom mën ko wax ndaxte daa bari.
Kon daal léegi la gën a moins cher li ngay dépensé.
Waaw, léegi la mën a maye seen moom wax dëgg léegi laa ko mën a xam ndaxte ba mënu ma ko woon a xam. Waaw.
Da nga daan collectionné rek di dajale rek.
Waaw, damaa jël rek di jaay rek du ma xam sax.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal. Gis naa ngeen di ñëw ay drap de lit, fan ngeen koy yóbbu?
Yi dañ koy jaay maire quoi, maire ñoo koy jaay client yi, après ñu lal ko ci doro bi ci lal yeeg yooyu.
Mais tendance la xanaa dafa xew.
Waaw, dafa xew, waaw, dafa xew nag moom.
Tissu bi ban tissu la?
Di mbasin nilon la, nilon.
Léegi li ngeen koy ñaw nii moo tudd nan?
Li mooy cornel, doro bi cornel la, doro bi warul.
Mais ci biir réew mi lañ koy jaayee.
Waaw, ci biir réew mi ay bitig réew ak fépp dañ ko fay jaay.
Mais darab bi nii ni mu ngandee nii ñaata jour la lay jëlal?
Ñaata journée maanaam lii ay 3 heures de temps lañ koy ñaw rek.
3 heures, loolu gaaw na de.
Waaw, gaaw na de.
Nga ñaw drap bi yëpp.
Waaw, nga ñëw lépp.
Ñaata lay jar?
15 000.
15 000. Mais période tabaski bi est-ce que day jar bu baax?
Waaw, day jar baax, waaw, day jar baax, waaw.
Fii kan moom place bi, yéen da ngeen a regroupé wu toog fii di ñaw wala dafa am ku leen gérer?
Place bi am na borom de, am na borom, am na borom.
Kan moo ko moom?
Tele ma moom maa ngi faal.
Yéen da ngeen fi liggéey ñu leen di fay par journée.
Waaw, dañuy liggéey par journée.
Xanaa temps yi affaire bi dox na kon, parce que gis naa li ngeen def stock bu bëree bëri fële ci ay drap.
Waaw, dox na lool. Waaw, période événement bi ñoom day dox moom. Waaw.
Kon yéen daal da ngeen spécialisé wu ci drap kese, du ngeen ñaw yére.
Waaw, dara kese. Am na ñu fi ñaw yére nag, mais ñun moom dara la ñu ñaw.
Merci, jërëjëf. Fàttali ma sa tur.
Modou Thiam.
Noo gisee tabaski bi?
Non, tabaski bi moom nar naa neex moom. Waaw, nar naa neex vraiment.
Daa mel ne xar waragu la nii nga afro bopp beeg affaire yi.
Waaw, li ngay wax xar war na ma de, xar war na ma de.
Yow prêt à porter ngay jaay.
Waaw, moom lay jaay.
Mais dafa mel ne jamono yi jënd prêt à porter moo gën a yomb ko ngay xotti di ñawlu.
Waaw, moo gën a jàppandi na ndax ñun ñu ngi ciy def xéewal gu baax. Daanaka boo dikkee loo am rek ñu jaay la, ndax ngir xéewal Sëñ Tuubaa rek.
Mais robe yi dafa tendance de yi ñuy defar nii ak loxo.
Waaw, na de moom moo xew ci jamono ji. Moom tendance la ba noppi te day aar.
Moom yi fi ñun suñ sañoon luy aar rek moom la ñuy liggéey.
Yii ñaata lay jar robe yi nii?
Yii nag 10 000 rek lay jar waaw.
Amul wàññi.
Danañ la ci may loo naan ndox rek de. Waaye ja yombal nañ ko lool de.
Te am na couleur yëpp ah.
Couleur boo bëgg am na ci. Am na ñoo xam ne dañuy dikk ka defal couleur yi ba noppi ñu commandé yeneen couleur. Am na yeneen ñu ne ci biir tamit dañuy exposé yi rek waaw.
Lii Touba lañ koy defaree.
Waaw, li Tuubaa lañ koy defaree.
Jigéen ñi ñoo koy defar.
Jigéen ñi ñoo koy defar, góor ñi ñawal la robe yi waaw.
Mais est-ce que dina am ñu jógee ay bitim réew comme par exemple ci Afrique ñi di ñëw di jënd si fii ay yére comme genre yi?
Waaw, fu ne fu ne ñu ngi fay jóge di ko jënd. Ñeneen ñu ngi koy dugal ci Facebook bi, ñi di ko lii, ñi di ko jàllale. Am ñoo xam ne dañ lay téléphoné naan la bëgg naa nangami robe waaw.
Souvent fi Touba dañ naan seen bagage marchandise yi duñ ci dàq ba kii bénéfice bu bëri yi lool, parce que robe bi nga defar ko ak loxo, ñaw ko, def ko ak tissu bi yëpp 10 000.
Ko jaayee 10 000 waaw. Waaye fii moom day dëkkub Sëñ Tuubaa, moo tax ku bëgg a sol rek boo ñëwee sol. Ñun suñ lépp rek dañ ko def ak murite rek waaw.
Par rapport ak tabaski bi ndax yéen a ngi jaar gën a jaral bu baax?
Ah, ñoo ngi sant Yàlla nag, alhamdulilah, sant rek, ndax wax dëgg Yàlla ku xëy boo ñibbi da nga ne alhamdulilah. Kon nag loolu sant Yàlla la rek waaw.
Par rapport ak yeneen tabaski yi nag ndax mën nga leen a méngale?
Ah, neex na de. Man damay def bu dikk rek ma ne moo dàq morom ja, ndax ndegam fekke nañ ko ci ànd ak wér gi yaram daal, sant Yàlla la rek waaw. Ñun moom lépp lu muy def rek ci bu dikkee ànd ak wér ak wér la rek, loolu sant Yàlla la waaw.
Ba léegi loo bëgg yow?
Ñaari 2000 baaxul.
Defee ñaari 2500 ma jaay la ko. Ñaari 500 daal. Boo ko defee ma jaay la ko, amul benn problème. Jëlal ñaari. Ban si?
Yii rafet na de sëñ bi.
Yii dafa rafet léegi, moom la jigéen ñi xewal.
Yi ñaata lay jar?
Lii da nga koy jaay 1500, 1200.
Mais day tàq wala?
Non, lampe guddi gi lumineuse la. Lampe bi du guddee boo ko taalee signal fii day rafet.
Mais pot de fleur day jar tabaski bi.
Trop sax xam nga sa client yi da nga koy jënd. Wante Màggal Tuubaa lay gën a gaaw nag. Màggal moom lay gën a gaaw.
Décorer seen néeg yi tamit, même ñoom dañuy sañse ba sañse waale néeg.
Dañuy sañ ma sañ la néeg, xam nga lii problème nañuy dugg si néeg di baal ak xam nga jigéen daa bëri, dafa bëri kii quoi, il faut que mu defar néegam, loolu mooy problème.
Ngay defar sa néeg ba mu jekk nga yow tamit nga defaru ba jekk.
Defar ba jekk ñëw toog, ku ñëw seen néeg na baal ma àq, xool néegu diw gis photo ay photo lay rafet, da ngay am lu bëri, da ngay sakkan.
Mais yow da ngay décorer waale en même temps.
Ma damay décorer nee la lal sax dama koy décorer darab bi, décorer moom rafet, defal ay photo yu rafet.
Mais normalement néeg ñaata pot de fleur ñoo ci war a nekk?
Non, carrément trois photos la, ñaari bopp lal ak bu mag coiffeuse moo si war a tegu. Comme yii dafa rafet si angal, boo ko tegee si angal bi day dëkk ak salon bi très bien sax day rafet moom.
Ak salon aussi.
Photo fleur bu rafet.
Mais bi si gën a cher lu muy jar? Parce que il paraît que xaw nañoo cher de.
7000 moo si gën a seer moom. Waaw, mooy comme façon modèle bi moo nekk nii, moo si gën a seer moom.
Bi moo jar 7000.
Moo jar 7000, moo si gën a seer.
Mais xale jigéen ñi ban lañ gën a taamu ñoom?
Xale jigéen ñi moom bii ngeen tam moom yu guddi yi pour lal yi moo jar 3500, moo si gën a yomb moom.
Yooyu moo jar ñaata?
Da nga jaay sax 4000. Moom xale jigéen moo gën a tàmm moom pour bopp lal.
Kon daal mën nañu wax yow sa tabaski moom dox na ci njaay.
Wax dëgg Yàlla dox na moom, vraiment dox na jaay trop moom. Wax nekkoon Màggal Tuubaa moom fii doo fa xaj moom.
Màggal daal lay gën a jar.
Màggal Tuubaa lay gën a jar moom, fii moom doo fa xaj.
Abat-jour yi ci kaw na leen nag lu muy jar?
Abat-jour bi bii bu ndaw bi la, moo jar 4000, 3500.
Xanaa yi cherul de, xanaa chinois yi ñoo koy defar.
Suñu waay ñoo ko liggéey, seeru moom, suñu waay ñoo ko liggéey, loolu mooy problème bi. Bii de am na motif bi, motif bees.
Moom tamit 4000 lay jar.
Waa 4000, 3500.
Kon daal mën nañu wax tabaski secteur yëpp mooy dox ci marché Ocass.
Waaw, tamit si moom dëgg Yàlla secteur yëpp
Jaaykat yi fleur yeeg, jaay ñawkat yeeg, dàll yi, ñëpp koy dox.
ñëpp a jël seen wàll moom, dëgg Yàlla moom. Akara sax day dox, ñu ñoo jaaykat akara yi ñuy wër, yi leen war a jaay pour ak dàll yi moo gën a dox moom, vraiment dàll yi moom dafa dox trop.
Ci yow la ñuy jeexalee ci reportage bi, yan kàddu nga bëgg daal dénk nit yi ak ci sa kàddu yow yaa fi représenté marché Ocass, lan ngay tëjee ci reportage tabaski bi ci Al Azhar?
Al Azhar moom laa suivre ndax démb rek seetaan naa ko tey. Wax dëgg Yàlla télé bi leer na moom, émission bi leer nañu def moom, dëgg Yàlla. Li may tëjee daal mooy émission fii télé bi ñu jàppale ko sax suñu télé la, télé boo xam ne télé Touba la, télé ñëpp la, waaye ñun ñu waa Touba ñu koy war a gën a mën a jàpp moom, dëgg Yàlla. Ak marché Ocass li ngeen def seen liggéey moom rafet na trop moom. Marché Ocass te aussi li may fàttaliku nit ñi moom ñu gën a jàppale xale yi, buñ def kii ba bàyyi si xale yi, nañ jàpp si xale yi, gën leen a defar, jël ay ñaw xale yi ak ensemble xale yi, dàll xale yi daal, gën a def jàppale xale yi si Tabaski gi am na solo trop moom rek, dëgg Yàlla.
Tabaski 2015 bi daal neex na lool wala?
Tabaski 2015 ba dëgg Yàlla moom neex na trop moom.
Yow am nga xar ba pare?
Man am naa xar moom, li des moom bëreetul moom, dëgg Yàlla.
Jox nga soxna si mu ñawlu ba pare?
Non, amagu ma jabar moom, meer daal laa jox.
Xaar.
Damay xale moom ko bàyyi mu màgg ren boo ko takk.
Merci beaucoup. Tur fàttali ñu sa tur.
Basirou Diop, Touba Ndamatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci Basirou Diop nag fi la ñuy daal di tàggatoo ak yéen, fas yéene wéyal li nga xam ne moom moo di reportage ci beneen yeneen secteur. Gis ngeen ni ma leen ko waxee, marché Ocass, comme ni ñu ko waxee, sëñ Fallou moom moo fi defoon ñaan, moo tax presque bu dee événement ak bu événement amul yëpp, gis ngeen nit yi dañuy ñëw di jënd, di jóge partout ci àdduna bi ak ci Afrique, di ñëw di def seen ay achat. Mu nekk marché boo xam ne ni marché bu barkeel la, dina fi neex, dina naqaree lijjanti loolu, comme ni ko sama morom yi si biti ne dañ leen di dàq ak yu mel noonu. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel, di gërëm tam suñu cadrage Jibril Khoule, di gërëm tam mbooleem équipe bi ñu àndaloon ci suba ba léegi. Jërë ngeen jëf.